Internet yu IYAT TV, wéy leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi, seeni j'aime, seeni partage, seeni commentaire yëpp rek ci suufu vidéo bi, ci jàngat yi nga xam ne rek ñu ngi koy faral di amal saa su ne. Mën nañ ne nag ci tolluwaayu réew mi rek la ñuy daal di dikkaat, ndaxte Olof moo wax ne lu def waxu te luy ay di njàmbat. Yàgg nañ ko wax, mais nag mu dem ba mujj nekk loo xam ne rek routine la fii ci réew mi di Sénégal, ndaxte nag problème bi nga xam ne moom moo nar a taal réew mi jëppét, mën nañ ni problème troisième mandat la ci jamono bi ñu toll nii. Tax nag ñu fas yéene see dikkaat, te li ko waral nag du lenn lu dul rek gannaaw ba kii di président de la République joxe woon délai que ne kat le 25 bi dina daal di génn wax ak askanu sunu gaal ci troisième mandat bi. Te boobu dafa tombé woon nag ñu war a def collectif li nga xam ne moom mooy dialogue national bi. Wante kat bi la yoon gis nañ ko mu ne nit ñi dañoo nekk ci tabaski, kon nag il faut rek dina daal di bàyyi ba tabaski gi daal di passé mu soog a yëkkati waat problème mu troisième mandat bi, maanaam xamle sénégalais yi fan lay taxaw ci mbir mi ni mel. Loolee mën nañ ne nekkul loo xam ne rek guléet la, ndaxte chaque jour mi ngi joxe ay délais yu nga xam ne rek ñu baree baree bari dañuy gëm que ne kat buñ demee ba si cëppaandaw ga, li muy def du lenn lu dul rek fas yéene baaxal ci troisième candidature am, wala boog mu nekk xalaatu ñu baree bari, je ne sais pas. Mais nag li nga xam ne rek moo ci gën a doy waar te gën cee doy waar du lenn lu dul rek gannaaw bi ñu daal dee gis kii nga xam ne rek moom mooy président Macky Sall foofale ca diwaanu France, gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddoom nag di leewaayal li nga xam ne moom mooy troisième candidature am, ci ay waxam ne kat mën nañoo daal di battre record bi ci élection 2024 yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal. Te loolee dafa nekk kàddu yu nga xam ne rek bu xasee ba jipp dafa mel ne kat kon moom dafa jekk pare timit pour poser candidature am. Bu fekkente ne nekkul ne moom la nag, kan moo war a nekk numéro 2 ci parti bi di APR? Loolee nekk question bi nga xam ne moom la ñuy samp, dontele nag ñu baree bari jàpp ne kat APR amul numéro 2, ndaxte képp ku ko fa jéem a xëcc rek boo amul sens, kii di njiital réew mi dina la daal di tëbal. Ba tax nag gannaaw bi mu daal dee dàqati problème troisième mandat, ne kat après tabaski la si mën a yëkkati ay kàddu yu leer ci ay jàngat yu yaa, ne kat gannaaw jéemoon na fi ne isaka duñu jéem a randal lii di élection yi 2024 yi ñu dëgmal fii ak 2 ans ci kanam. Te mbir mi ni mel mën nañoo jàpp ne mën naa indi yeneen i jiixi jaaxa ci biir réew mi, ndaxte bu ñu fàttalikoo gannaaw kàddu yi nga xam ne rek kii di xalif général kullu murit jotoon na koo yëkkati ca dëkk bu sell bale di Touba Mbacké, mën nañ ne ñi di parti au pouvoir naroon nañ ko daal di tànkaano pour kat ne pour ñu toxal bureau de vote yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk foofu la ci diwaanu Touba, il faut que dina jël temps. Kon nag dañuy obligé rek ñu def leen te mooy randal élection yi. Mën nañ ne loolee nekkoon benn poñ, maanaam occasion bu nga xam ne rek yaakaaroon nañ ne ñii di parti au pouvoir dinañ si daal di sukkandiku pour nag fa seeni def li nga xam ne rek moom mooy seeni njuuj njaaj ci élection 2024 yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal. Mën nañ ne sax ci jamono boobu fekk na ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci opposition bi di préparer li nga xam ne moom mooy ay manifestation, donte le nag bi la yoon def nañ seen demande, ñu daal di leen koy réviser, maanaam nangu luñ leen demande boobee nga xam ne rek def nañ ko. Te demande boobee mën nañ ne préfet bu Dakar di Mor Talla moom moo ko daal di réviser. Te li tax nag mu daal di koy bañ du leen lu dul rek nee na jamono bi ñu toll nii buggul kenn ku yëngu-yëngal. Te nag bu ñu xoolee dañuy gis ne yëngu-yëngal mënoon na fa bañ a am, ndaxte kat marche pacifique la ñu woote woon, wante gis nañ ne ni ki démb neexul ci kaw ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ñii di waa Yewwi Askan Wi, ñoom Déthié Fall extra. Te li tax neexul ci seen côté nag moom mooy gannaaw bañ ne cëpp rek ci buntu cité kër góor gi, man nañu ne ñi di takk der yi dañ leen a daal di lacrymogène rek ñu daal di fay waqati ko. Ñu si bari sax fa lañ jaare duggaat seen oto. Wàccaatuñ fa benn yoon, dañoo daal di wàññeeku, ndaxte bu ñu defee ay remarque dañu gis ne ni ki démb mbooloo mi takkuwul woon comme par rapport ak yeneen manif yi nga xam ne rek moom moo passé. Looloo tax nag ñemewuñoo jël lii di risque bi, donte le bari wuñ bari goo xam ne Mën nañoo daal di dëggal lii di seen objectif pour nag fas yéene daal di xuus jàll fi nga xam ne rek moom mooy cité Kër Góor gi, fas yéene dem ne dañuy dindi barrière yi nga xam ne rek moom moo nekk foofe. Te barrière yi nag nekk barrière yu nga xam ne rek mën nañ ne depuis lu ëpp 20 jours mi ngi foofu ci cité Kër Góor gi. Kon nag est-ce que mën nañoo xëy un bon jour rek ñu daal di koy rocci dindi ko, nekkat ñi nga xam ne rek ñoom ñooy takk der yi xalaatu ñoo dellu gannaaw ci décision bi nga xam ne rek jël nañu ko, te muy fas yéene daal di barricade kii di président Ousmane Sonko? Question bi ñëpp di laaj ci jamono bi ñu toll ni nag moom mooy ak tabaski bi ñu dëgmal lekk, est-ce que seen xol may na leen ñu bañ a bàyyi kii di pro mu daal di génn julli ji? Ndaxte kat li taxoon sax waa F24 ak ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi Pastef sumboon li nga xam ne rek moom mooy bile manif, mën nañ ne du woon lenn nag lu dul fas yéene yeewi kii di Ousmane Sonko pour nag ci tabaski bi mu mën a dem daal di koy def comme ni ko ñeneen famille yi di defee rek. Wante mbir mi ni mel mën nañ ne moo leen yóbbee sax jamono bi ñu toll ni amuñu li nga xam ne rek moom la ñu bëggoon ci li nga xam ne rek moom mooy mbir mi ni mel. Tax nag ñu daal di tëgg li nga xam ne rek moom mooy wëndeel kii di président Ousmane Sonko ba jamono bi ñu toll nii mën nañ ne li mu bëggoon dëgg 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 amu ko ci li nga xam ne rek moom mooy dossier bi. Ndaxte bu ñu xoolee boobu ba tey mën nañ ni ba ñu ko kidnappé ba tey kenn gisul mu daal di génn këram, te loolee ki ka def mi ngi wër di tourner ci biir réew mi ak bitim réew. Mën nañu jamono biñ toll ni sax ci bitim réew la gën a focaliser wu, ndaxte biir réew mi amatul droit mën nañu sax pour génn fi en tant que président de la république ci suñuy xalaat, ndaxte gëj nañoo gis mu def mbir minimel. Bu fekkente nag foofule ca bitim réew mën nañ ne dégg nañ ko fa ay yooni yoon muy def ay rencontre ak ñenn ci ay leader, ñenn ci ay njiiti réew, te mbir moomee kat mën nañ ne bam koy def booba fekk na réewam mi di Sénégal nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay xat-xat, te xat-xat yooye ak jafe-jafe yooye moom moo tax nag ñu baree baree bari daal di fay woon a jaare sax kene kat est-ce que kii di président de la république nawloo na ñii di sénégalais yi, ndaxte nga dikk bàyyi leen ci ak guuta guuta goo xam ne rek yaa leen fa waroon a daal di dindee, jëlee leen fa, amaloo mbir mi ni mel, nga toog di seetaan ba mbir yi ni mel yëpp rek daal di xew. Kon nag am nga sa li nga xam ne rek moom mooy responsabilité, te responsabilité boobu nag moom mooy bi dal ci kaw ndoddal kii di président Macky Sall ci askanu sunu gaal nekkat lañ ka doon xaare lu ci baree bari mujj ñu ko gis ba tax ñu bari daal di jot a xàddi ci jamono bi ñu toll nii fii ci biir réew mi ak bitim réew. Mën nañ ne loolee bokkoon ci li nga xam ne rek moom moo gën a fees lu ñu leen indiloon ci jàngatu tey bi ci troisième mandat wu ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, gannaaw ba mu waxee rek ne bala mu si yëkkatiwaat ay kàddu nag tabaski bi dafa passé. Di leen di jaajëfal, di leen di wax ngeen di wéy di abonné ba benn yoon ñu dikkaat ci yeneen i jàngat. Jaa ngeen jëf.